Ci li mu ñu indil jëm ci wàllu citoyenneté, lépp lu jëm ci wàllu civisme. Gis nga, li ñu war a wax bëri na nekkate ci réew mi. Yenn saa yi ñu attardé wu ci ay détails et am na yeneen yoo xamante ni war nañ cee waxtaan ci télé yi, war nañ cee waxtaan ci rajo yi pour que ñun ñëpp ñu mën a fàggandiku. Bu ñu nee Sénégal nag, man maa ngi ci, yow yaa ngi ci, Alfé ngi ci, Fama ngi ci, Kia, Mamadou Ndiaye, tout le monde.
Ñun ñëpp a koy def sax.
Alors am na loo xamante ni bi ñu ko seetloo ak léegi yàgg na, biñ ciy waxtaan mu ngi bëgg a yàgg, muy yenn saa yi nga dem ci yenn bërëb yi am autoroute, sama classe gi dañuy bàyyi passerelle bi di jéggi noonu tali bi.
Bilaay.
Voilà, lu xew lu xew ñu ni ndogal, Cheikh Lo moo ko waxoon, yenn yi daal du ndogal. Donc tey Fama, tu voulais attirer suñu attention ci loolu.
Tey dama bëggoon attirer attention mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci passerelle yi nga xamante ni dañ koy defar, yéen ngeen ni da ngeen koy bàyyi jéggi ba pare ci kanamu passerelle bi la ñuy dem jéggi, ah kanamu passerelle bi la ñuy dem jéggi autoroute bi, te loolu wóorul. Y a énormément de choses yu muy provoqué. On va regarder l'élément, après ñu dellusiwaat gën ko waxtaane.
Voilà, donc on a préféré filmer ko, wan leen ko, après yéen ngeen commenter ko seen bopp. Je pense que en parlant, tonton Mag, mën nga ñëwaat tuuti ci image yi tuuti. Dañ cee wax a wax a wax a wax a wax a wax.
Tamit
Gis nga, damay waxtaan ak sama benn xarit, mu ne ma li nga may xelal nii du ma ko déglu parce que wareef nañ ko, tem nañ ko, rajo nañ ko, imaam yi sax wax nañ ci, et pourtant mënuñu fexe ba changer jikko yi. Mais ñu jéemaat rek comme ñun dañuy jéem.
tey la accident yi gën a bëri, surtout accident yi.
Waaw,
On a préféré ne pas montrer image yooyu parce que am nañ ci choc yoo xamante ni nit ki da doon jéggi, oto tël ko, pour moom moo gën a gaaw oto bi, mënul nekk, c'est pas possible.
yu choqué. Waaw,
Donc ba pare benn minute d'inattention, kookuy dawal mën na laa tël te du ko sax tey,
Calcul boobu dañuy juum.
te du ko tey.
parce que warta njort ni que autoroute bi yow yaa ngi fay jéggi, alors que passerelle yi dañ ko defar pour loolu uniquement.
Waaw, ah
Defaruñ ko pour rafetal réew wala pour rafetal autoroute bi, dañ ko defar juste pour que nit ñi di fa mën di jaar, ngeen bañ a am benn coono. Man je pense que 5 minutes yi ngay jaar ci passerelle bi moo ma gënal une minute yi ngay jaar di risquer sa xoot sa bakkan bi.
Oui.
Donc yeetewuñu, comme on le dit.
Am na benn vidéo, Fama, benn vidéo bu mës a def le tour du web, mu nekk ay xar yuy yéeg ci passerelle bi di jàll, nit ñi di jéggi.
Nit ñi di jéggi.
Xanaa que gis dañuy jéggi ci tali bi.
Léegi bu ñu nee dëkk dafay développé wu, comportement yi na changé ba pare.
Ok.
Comportement nit yi ñooy changé, dëkk bi mën a changé. Mais dëkk bi mënul développé tant que nit ñi seen mentalité évolué wul. On reste encore sur li nga xam ne moom la ñuy tere ñu koy def. Bul jaar fii, nga jaar foofu. Exprès bu la ci dara daloon tey, sa waa kër yëpp génn, àdduna ñëpp génn, ñu daal di ko jël nguur gi, daal di ko wékk nguur gi, ah fii ñu kii.
Moi je pense que ñu jouer à la victime.
Mais xoolal xale ci image yi, di nga gis léegi benn xale yuy jéggi yor seen vélo.
Mais ouais.
Passage clouté dafa am. Xale yi sax parents yi duñ leen yedd di leen jàng ni bu ngeen di jéggi am na passage clouté, de leen jéggi fi kii di jàll, yooyu yëpp c'est
Donc yooyu dañ koy jàngal xale. Dañ koy jàngal
Dañ koy
important.
xale, dañ koy jàngal xale.
jàngale, mais li ci gën a man booy dem vers Kër Massa, Kër May Fall. Gis nga ni ñu def foofu, te foofu xam nga dafa am comme passage ni mu def, am ñu dëkk côté bi, am ñu dëkk côté bi,
Booboo gën a grave.
D'accord.
national bi nekk nii. Mais dañu mujj griller passage
Ah.
Mais y a de quoi.
kii bi, am def fa passage pied passerelle ba pare griller affaire bi pour voilà.
Comme foire bi ci ses bi
Mais pourquoi? Bon, à la limite da naan nan lañ, ban société lañ nekk, duñ demee ba dañuy griller pour nit ñi, parce que dañ doon xotti, dañ doon xotti kii bi pour jaar ci diggante bi.
Non, ñun dañu xaw a dëgër bopp moo tax. C'est pas
Man
Mais
vrai, c'est pas
je pense
c'est sérieux,
vrai.
que tant que amuñu
Pour Sall mooy
sérieux, dañ doon xotti,
ci ndogal,
gën a gaaw.
dañ koy pousse pour loolu yëpp, pour tailler yéeg ci pont bi.
dañ koy pousse pour jàll.
Mais vraiment doy na waar.
C'est pas.
Man je pense que tant que ndogal dalu leen wala ñu gis ko, j'ai insisté pour ñu teg image yooyu, ñu ne déedéet, parce que dama leen bëggoon gën pas tiital leen sax, mais gën
Mais nag di profité aussi.
sensibiliser leen waat tuuti
ñu gën ci bàyyi xel que kooku da doon jàll comme ñoom, oto tël ko, mu ñàkk ci bakkanam ci saa si. Donc ça peut arriver à tout le monde. Nañuy éviter passerelle yi nga xam ne nañuy jàll ci passerelle yi di éviter. Ba pare déjà ni ñuy jéggee dafa ñaaw. Imaginez maire nga sol sa ndoket wala grand boubou di jéggi, sa ngeen
Di jéggi,
di yéeg ci ay sa awra yëpp rafetul.
baal ma, sa cër yépp nekk ci biti, ñëpp di ko seen de loin. Donc dafay indi yoo xamante ni mën nañ ko éviter bu baax a baax.
rafetul,
Jéggee kawem rek ak ngelawam.
Waa tamit ba
dafa doy waar,
Dëgg la de, lu
pare dafa xaw a dafa kawe.
surtout mais da ngay gis mag ñi vraiment warul sax
Je te jure,
ngelaw sax da lay dugg.
xale, warul sax xale ba ci mag booy gis muy jéggi.
ban ngelaw am na samba boy bu nekk fële en face di jàkkaarloog
Accident,
Mais
yow, mën na la topp.
donc c'est pas sûr, vas-y.
tamit lancer un appel tamit ci autorités yi ñuy gën a defar, parce que point yi def ñu ngi doon wax ni def passerelle yi dafa sorante nañu,
Dañu sorente.
Dañu sorante nag vraiment.
non seulement sorante nañu, mais yenn yi dëgërul woon, parce que benn camion, bon, ce n'est pas aussi normal tamit camion yi di dépasser ci norme baaru kii bi.
Dañu sorente.
Mais parfois camion dañu ko ñëw laal rek mu daanu, mu nekkoon camion yoo xam ne dañu am problème insécurité.
Ah bon, am na yu jot a daanu.
Waaw, bu diggante entre fii ci booy dugg entre Pikine Ba booy Petit Mbao, pont yi amul, à un certain moment amatul woon passerelle.
Côté Thiaroye bi, non?
Loolu constat boobu man defoon naa ko.
Amatul woon.
D'accord.
Mais léegi ñi gis naa ne ñu ngi koy defaraat, mais ni ñu ko defar mu gën a baax.
Non, nañu gën a dolli passerelle yi.
Ñu ngi koy defar mu gën. Mais dem gis nga fi image bi fi doy waar, mooy taxi bi dem ba embouteillage di daw embouteillage daaw la woon ci hivernage bi ñu génn.
Dina daanu. Taxi bu yéegee ci pont yi dina daanu.
Di daw embouteillage bay jaar ci passerelle.
Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah.
Mais vraiment léegi nag ak social media bi, mooy Facebook, Twitter, réseaux sociaux yi, ku nekk di
Du ñu bàyyi dara mu romb en fait.
Di alerter.
alerter. Parfois ku ci nekk boo gisee loolu da ngay envoyé vidéo bi nga partagé ko, dénoncer yi fi nga gis. Nga taxi ma taximan boobu jaaroon ci passerelle bi, dañ ko convoqué grâce à vous, grâce aux réseaux sociaux, parce que ci lañ gisee plaque am, convoqué ko. Noonu la sanctionné leen.
Daal dama d'accordul fu alkaati taxawul rek doo def lu baax.
Du sanction parce que dañ soxor wala dara, mais c'est juste pour montrer un bon exemple, ñu wax ni sénégalais civisme ni nii lay doxee. Bu ñu bëggee réew mi dox, ci ñun lay commencer.
Dinañ ci jóg incha allah, loolu la ñu def fii défi.
Voilà.
Donc lépp lu nga xamante ni du yoon et que dañ ko war a éviter, dañ leen ci gën a ñaax. Xam nañ ni miin ngeen ko, ndax ñun sax des fois ñu xaw a jéggi noonu, mais on sait que kenn du ko def, te ba nga ci gisee ay accident, gis ci lu ne, bàyyi nañ ko. Donc noonu rek dañ leen di ñaaxee pour que ñuy mën di ci bàyyi xel tey jaar ci passerelle, lu mu sori sori moo gën. Même si ça te prend 5 minutes, 10 minutes, moo gën nga am ci sa vie sauve.
Voilà. Ñu ngi ci teg ay marchandise ba tey ci kaw pont yi di ci jaay. Nga xam damaa gëj a génn.
Am na, gisoo ko noonu, kon seenoo ko.
Yooyu ba tey. Padois,
Gisoo
Ci pont bi ñu ngi ci jaay ba tey.
Padois am na. Waaw, loolu tamit
D'accord.
da nga jéggi di jéggi.
beneen.
Man gëj naa ci pont yi quand même.
Loolu tamit beneen alerte la, Pape Cheikh.
Gëj na cee jéggi, dañ ciy teg jëlal, mu ngi noonu Pape Cheikh, mu ngi noonu,
Bu ñu demee ba point tamit nekk, xam nga, usage commercial.
D'accord.
mu ngi noonu.
Donc
Usage commercial.
Fa la ñuy taxaw waxaale, man sa jot naa cee doon waxaale ay carax yu nekk foofu.
Dégg nga loolu tamit.
d'accord. Non mais daf lay reetaan
Non, c'est joke.
Non, dafa doy waar, dafa doy waar, ndax bu ñu demee ba nga xamante ni foofu la ñu koy jaayee, ñu koy def usage commercial tamit, doy na waar tamit, xam nga.
daf lay reetaan mais waaw, nañu góorgóorlu quoi. Parce que jikko yi
Trottoir.
Nga bëgg ñëw dox ci trottoir di dox ci tali ndax dañoo teg
la rek ah nañu xoolaat.
Ñu
trottoir.
Ñun ñëpp la, ñun ñëpp nous sommes fautifs, waaw, ñun ñëpp dañu
formaté waat jikko yi ah. Ok.
Ñun ñëpp, ah, ñun ñëpp la.
xoolaat suñu ay jikko.
Ouais.
Merci en tout cas Fama pour li nga ñu indil ci wàllu civisme. Exactement 9h30.